Maa leen di ziar.
Di la jaajëfal.
Waaw.
Di am mbégte, contentement bu baax a baax. Ah, ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, fu mu ne nii fi nga xam ne moom mooy Jàmm Gën ak Géejawaay, mën naa wax ne dañoo aye. Te damay gis ne chaque làmb day am phénomène bu bees bu génn, ñu bëgg ko ñu bañ ko, moo xam biir Pikine lay doon wala moo xam biir fii nu mu tudd biir Jàmm Gën. Wax dëgg nga combat bi passé nga bokkoon ci révélation yi nga xam ne jotoon ngeen génn ba gars yi say révélation dañ koy déglu, comprendre nga. Ñu dem ci combat ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago ak Lac Rose, mu doon combat boo xam ne waaw, ñaari tali. Ajal micro bi, ajal micro bi.
Non, loolu moom du yomb, ndax instant nii Lac Rose moom dafa jàpp ni instant booy bi nooy neex la quoi, ndax maa ngi dégg gars yi naan ay borom lex bi, booy bi daa naan doom, booy bi naanul doom de.
Mais yokk bi daa gaaw nag.
Booy bi naanul doom de, xelam moo dal rek.
Yokk bi dafa gaaw.
Yokk bi daa gaaw, waaw.
Xelam moo dal. Yàpp mbaam la ñuy lekk yow ba suur këll.
Yàpp mbaam.
Waaw.
Yàpp mbaam ni lay def nit.
Mooy yow da ngaa baax rek. Lac Rose, Lac Rose, Lac Rose ne ko ñaari tali lañ koy fekk. Lac Rose ne ko ñaari tali lañ koy fekk, géem ko ñibbi si waat.
Lafay la mooy gàddaay, muy génne waaye instant bi mooy gàddaay fa lay làq.
Waaw, ñaari tali lañ koy fekk, géem ko ñibbi si.
Muy gàddaay fa lay làqat naan day
Ngeen fekk Lac Rose ñaari tali, géem ko ñibbisi.
Waaw.
Est-ce que dina yomb ak Lac Rose bi nekkoon ci yoon bi yàgg fa bëgg na ñëw? Est-ce que xam ngeen Lac Rose bi bëri?
Non, Lac Rose indiwu fi dara, instant day xëbalaate nii rek, mais ñun loolu dawul suñu yaram.
Lac Rose mooy xamalaate.
Waaw.
Lac Rose nee na sekkul ak yéen ay wax keroog ci signature bi.
Mais ñun ay wax lañ sekk ak moom ak jëf.
Est-ce que mën ngeen ci dara Lac Rose yéen ngeen?
Bañ a mën dara.
Waaw, yow suñ si mën woon dara duñ ko jël.
Moo xam làmb ne ko mu bàyyi ba la 16.
Lac Rose mi taxaw ëpp leen ci côté yëpp, loo leen large leen.
Contre ñu ne Pokola luñ doon wax.
Mais kii du Pokola de.
Ki Pokola moo ko gën a dof te dañ kaa jëw jàpp ko géem ko dóor ko dóor yu métti.
Ak ñoom Pape Modou Lo, kii xam na ko muy waxal wala?
Waaw.
Yow léegi Lac Rose dawul suñu yaram.
Yaa ngi seetaan.
Lac Rose dawul suñu yaram laa la wax. Kii daa gàddaay woon dem ñëwaat dal ci booy bu ndaw bi, moom fu mu dal moo baaxul.
Ok, léegi yow lan nga ñu mën a wax ak si Liss Ndiago instant buñ toll nii?
Instant bi nii Liss Ndiago mooy instant mooy borom làmb.
Maanaam làmb ji bu nekkoon suba.
Pare nañ bu yàgg, dañoo toog di xaar nii rek.
Moo xam làmb ne ko mu bàyyi ba la 16.
Noonu la demee nag.
Jàpp nga ne combat Liss Ndiago ak Lac Rose, Liss Ndiago ñu ngi koy dégg, Liss Ndiago fu mu ne nii mu ngi doxal làmb.
Waaw.
Lac Rose tamit gëj nañ ko dégg te Lac Rose ñëwaat na. Jàpp nga ne loolu Lac Rose dina ko yombal, dina ñëw fat pat patam patamee làmbam?
Non, loolaa leen di wax.
Micro yi.
Ba dugg si digg géew gi. Boobaa si lañ xamee ne ku mën. Booy bu ndaw bi laa lay wax de, loxoy lasper la day dem fët.
C'est que kii ak na ma daan xeexee ak Pokola, xam naa peut-être looloo ñëw ca xel bi ba tax na mu yaakaar ne Lac Rose tamit bu ñëwee noonu lañ koy def.
Non, Lac Rose moo gën a nekk nooy neex si làmb ji.
Foo teg loolu?
Non, dama fu leer laa ko teg.
Fan?
Pokola moo ko gën a ës te dañ koo ñëw géem ko, kon Lac Rose ñun yéemuñu.
Yow yaa ngi seetaan ay combat wu Lac Rose?
Mais ay combat wu Lac Rose loolu dawul suñu yaram sax. Yow borom ñetti jël yi ngay waxal le.
Lafañ la, lafañ.
Lac Rose lafañ la.
Lafañ.
Te bu ko fekkee xoola pus pus dañ koy indaale te ko si mu dem.
Wuy ma, est-ce que xam nga ban mbër moo fi njëkk a jàpp mbër si ñaari ngemb zongale ko?
Moom la.
Stade Demba Diop, kan la?
Waaw, Lac Rose la.
Est-ce que xam nga ban mbër moo fi fekk nit mu taxaw ñuy def signature contrat rek mu ne ko da nga may nuyu par la force, kan la?
Mais Lac Rose la, mais ñun ban mbër moo fi njëkk a daan trois jël?
Benn bu si bokkul.
Mais est-ce que yemul ci benn combat? Waaw.
Ah non, dañuy waxante dëgg rek, ban mbër moo fi njëkk a daan trois jël yu bokkul?
Jël CNG laa xam man.
Ah, loolu seen jël si kiiwu ko nangu ko.
CNG benn victoire lay validé.
Mais ñun dañ ñoo nangul loolu, dañ ñu koo nangul.
Booy bi moo koy yëngal làmb xale, làmb milieu, booy bi moo koy yëngal.
Boobu ndaw bi la.
Mais tamit bar xam nga ne entre Diamaguène ak ñaari tali milieu la, foofu milieu dëgg moo fay daw, ndax ñaari tali dañuy dund milieu, Grand Dakar dañuy dund milieu, comprendre?
Non, boo yooyu bu ñu ñëwee ñoom dañuy xaar, ñoom ay français lañ, dañuy naxante te ñun naxante wuñ.
Comme dañoo bëgg a wax booy ñaar tali dañuy ñëw toog ñu jàpp Lac Rose
Mooy booy ñaari tali bi li ma wax démb rek, nee na waa Diamaguène dañoo féete woo wax nañ leen bàyyi ñuy wax rek.
Voilà, moo tax dañuy wax, dañuy wax, dañuy jëf. Laaj ñu booy Pikine yi ba ñëwee dañoo daw.
Seen drapeau Pikine ñun ñoo ko yoroon.
Mais waa Pikine nee nañ yéen da ngeen di profité di wut buzz bu combat amee.
Non, ñun kaama wala ñun duñ topp si ginnaaw nit de, liñ dee topp suñu ginnaaw.
Ñun duñu maral góor.
Ñun duñu maral góor taatam.
Xam nga combat bi passé dafa am loo ma waxoon, damay ñëw laajaat la ci. Combat bi passé dañu wax nga ne ma ngay def benn sensibilisation, nga ne ma dañ leen di faral di sonal ci kaw tali bi, rawatina bu Siteu amee combat wala ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Bari commentaire yi dañuy retourner non da ngaa nekk ci sa dëgg. Mais loolu tey sensibilisation bi boo ko doon lancé waat.
Mais loolu dëgg la, ndax imagine toi yow comme ça booy ñaari tali yi dañuy ñëw saltel, mais kenn du leen gis. Booy jàmm gën ñun dañoo weex dunk moo tax. Ñun dañoo weex dunk. Ñun dañoo weex dunk moo tax lépp lu ñëw dañuy koy laax. Nit day jóge fële def tojaangeem ñu ne booy jàmm gën, te alors que ni booy jàmm gën fii ay noobul ñoo fi dëkk de. Fii ay noobul ñoo fi dëkk. Ñun xamuñu lool. Ñun bu ñu xëyee, bu ñu liggéeyewul, ñu ngi fii toog si koñ bi fii nii wala suñu gaale ah. Mais kon comme tey jii nii bu dara xew rek ñu ne booy jàmm gën la.
Naka lay dénk ay moromam yoo xamante ni ñoo doon def stade jour combat bi?
Jour combat bi sama morom yi dem yëpp xoolal nañ dem sangu ba set, sañ set, sollu xeere.
Xeeñ lu neex nag.
Ñu xam ne booy jàmm gën ay noobul lañ. Ñun ay noobul lañ ndax fuñ dëkk la.
Noonu la demee nag.
Ñun fuñ dëkk nii noobul moo fiy dëkk.
Jàmm gën amul suus, amul dara, amul suus, amul dara.
Non, loolu ah booy buy suus yaa xam nga suus. Dégg nga léppay dem vodi yeeg lépp. Njaago bi moo aay. Boppu mbaam beeg léppay dem.
Saw bi sax day ñëwaale.
Lac Rose fu mu jaar sawu mbaam bi tuur.
Looy boo amoon looy conseil Liss Ndiago ci combat bi lan lay doon?
Non, bu ma amee lu ma koy conseil dama koy naan bu demee kooku moom moo la gën a xam lu muy def. Kooku bu xasee ba dugg si biir géew gi rek moom xam na lu muy def carrément.
Kon amoon dara looy wax Liss Ndiago wala loo koy moytuloo ci Lac Rose?
Non, Lac Rose dawul suñu yaram, loolu laa la wax. Ñun ay dof lañ, buñ xasee ba dugg si biir géew gi deretu njaaba bi mooy daw.
Xeeb nañ Lac Rose.
Li da wax dëgg neex fa Yàlla, ndax man keroog dama jël waa ñaari tali, ñoom dañu ne waa jàmm gën ñoom wax lañ féetewoo, nañ leen bàyyi ñuy wax. Comprendre léegi man nag wax dëgg dama mënta comprendre Lac Rose ni muy wax nii, ndax man Lac Rose maa xam lan laa xamee Lac Rose. Lac Rose da lay jàpp duma la daan la, fekkee la nu ne ak noo mëni mel mu ñëw bëreeg yow daan la.
Mais Lac Rose
te benn affaire moom boobu ba tey benn palmarès la may wax si Liss Ndiago, borom ñetti jël yi boobu ba tey ak man li ma jot a wax ci ak li ñu fi jot a wax ci Lac Rose yëpp, yow benn wax ngay wax te nee nañ te dinaa la wax nag li la gars yi di jëwee, nee nañ da ngeen naan ay doom.
Naan ay doom? Ñun naanuñu ay doom de, bu jour ba la ñuy xam kuy naan doom.
Mais affaire jóg bi dafa gaaw.
Non booy ñun suñu xel moo dal.
Suñu xel moo dal.
Suñu xel moo dal.
Non, doo jël Lac Rose sa xel di dal mukk.
Suñu xel moo dal.
Ma ne doo jël Lac Rose sa xel di dal mukk ko.
Moo yow Lac Rose carrière Adji Sarr la yor, Sonko mooy ñëw feneen ne ko léegi.
Ah Ok jaajëf.
waaw.
Kii fu mu jaar wax bal.